La diva de la musique africaine, muy fêté 40 ans de carrière am. Xam nga 40 ans du 40 jours. Léegi nag depuis ci début répétition yi yëpp nag, mu jël ma taf ma ci wetam daal, maanaam ci côté communication bi, ndax àdduna dafa am fu mu toll daal. Waaw, mu wóor ñu def ni comme doomam, ñuy teewe ay répétition am, xam nga, di ko jàppale daal, te Yàlla rek tax, ndax Yàlla ñun def nañu dañ ko mës a bëgg nag quoi. Ndax Coumba Gawlo, képp ku ne xale rek yàgg nga dégg ay wayam daal. Te buñ demee ba mu jël la taf la ci boppam, donc ça veut dire que ni am na looy représenté daal. Loolu la daal moo waral nag sama teewaay tey ci bis bi, muy fin bi tey di jour concert bi.
Mais collaboration bi lan moo ko waral? Yow dafa la woo ko en tant que nga signé contrat ak moom, wala yow yaa gis ni da nga ko mën a jàppale, nga ñëw jàppale ko?
Waaw, mais loolu la quoi. Maanaam moom moo ma sollicité na, ndax Yàlla def na ni man du ma dem fépp fépp foo xamante ni woowu ñu ma foofu quoi. Man du ma mel noonu. Waaw, maanaam am jot du tax may dem foo xamante ni nii kenn woowu ma. Waaw, moom ak staffam ñu yor wàllu marketing am ñoo xool ba ma doy leen, ñu sollicité ma, indi ma seen biir daal, te du ma ko bañ nag quoi, ndax Coumba Gawlo, elle n'est pas n'importe qui. La diva de la musique africaine rek, kooku koo xamante ni yow chef d'état yi, jabaru chef d'état yi, chef d'état africain yi ci monde bi, foo jëm ñëpp lay recevoir. Kooku bu woowee Malaw Pikine pour bëgg a liggéey ak moom ci événement am, loolu damay ñëw.
Mais ñu gis ni Sénégal dafa bëri ay influenceurs, ñu ci bopp ñu ci bëri ngi yooyu seen bopp influenceur. Est-ce que Malaw mën nañu jàpp ni c'est un influenceur digne de son nom?
Waaw, man nag mun naa ne influenceur sax, Sénégal dañuy wax influenceur, mais Sénégal ñaari influenceur la am.
Muy kan ak kan?
Ousmane Sonko, gis nga Festival daal bi mu ko màccee, sot yëpp a jeex, ñëpp a ngi màcc festival daal, mu ndellu, ñëpp ndellu ci. Beneen influenceur bi topp muy Wally Seck. Man du ma tuddee sama bopp influenceur, man créateur de contenu laa, waaju neex laa boo xamante dama nekk ci plateforme bi ñu naan Snapchat, nekk sama koñ di wane samay délire, di wane sama dundinu waa koñ, di ci am ay vues, ba Yàlla def ma dem ci congrès mondial des médias. Mooy maanaam congrès bi nga xamante ne nii ñëpp ñi nga xamante ne ñooy gérer wàllu média ci àdduna bi ñoo fay daje di waxtaan seen biir. Ma dem Abu Dhabi def fa une semaine. Ci boobu laa xamee ni man am naa benn apport médiatique bi daal. Ma commencé ko def nag sama, maanaam mu nekk sama, mun naa ni sama liggéey la. Ndax bu ma demee ba ciy liggéey ba nekk ci ambassadeur de la Sonatel, xam nga loolu nekkatul Waaw, du ndaw.
Du lu ndaw.
Am na ñu ma ci jiitu te seen image Sonatel collé ko seen biir. Tey man bu ma nekkee xale bu ndaw, boîte bu toll ne Sonatel ak Orange Money jël ma, jël seen image collé ko sama image, ça veut dire que man maanaam li may def rafetlu, Sénégalais rafetlu nañ ko ba pare tamit nag sama image set na daal. Moo tax quoi, noonu la demee, mais du ma influenceur, waaju neex la quoi, pour mu jeex benn yoon ah.
Ok.
Oui.
Combat Modou Lo Siteu bi CNG joxe verdict bi, gis nañ nga liiraat affaire bi, mu mel ni da nga ci d'accord ci verdict bi mu joxe.
Non, juste man damay bëgg a laal de l'utile à l'agréable daal. Ndax lamb, ci lamb lañ ma njëkk a xamee, ndax boo nee Boy Niang ne Malaw Pikine. Man bi may njëkk a feeñ ci ay télé ak yooyu, lamb tax te Boy Niang moo tax. Loolu c'était juste comique, mais CNG kenn mënul dindi seeni maanaam liñ tëral ci seen règlement. Loolu dama ko doon liiraat rek pour wanaat ko samay fleur, mais nekkul ni que dama far ci Modou Lo wala que dama far ci Siteu. Man lamb waa Pikine rek laa ci topp. Teewul nag mbër bu neex wala mbër buy supporter buy neexal lamb, bu ma la gisee dama lay aborder, muy ci côté Siteu dafa mën a fecc, Modou Lo noonu la demee. Muy ci booy yëpp nga xamante ni ñu ngi, mais bu fekkee lamb, man lamb Pikine rek laay topp quoi. Mais juste dama doon lire communiqué bi waa CNG wax, ma koy liiraat di ko wane wax sama snap, parce que damay bëgg di laal ci l'utile à l'agréable rek.
Boy Niang am adversaire boo xamante ni kenn du ko yàkkale. Digganteem ak Reug Reug, combat boo xamante ni bu nar a metti lay doon. Est-ce que pare ngeen?
Waaw, kenn du ko yàkkale, mus nañ ko yàkkale.
Ah, wax kan moo ko
Da di lamb la rek, bëri naa Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, noonu rek la demee. Boy Niang bëri naa Sa Thiès, daan Sa Thiès, mais loolu yëpp du problème, parce que lamb moom du biir day xëy rek wasin quoi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba le 1er janvier incha Allahu rabbi. May sa xëri mi si jox bu mutu fa lambaay bala ko du Maane mbaay jàpp ko daan ko jëli bu rëy. Maanaam Boy Niang jàpp Waaw, mais loolu la ñuy ñaan, loolu kese lay man la laay ñaan leneen lu dul loolu.
rek. Waxee ni yaa mun a de.
Du ma ñaan leneen lu dul loolu, damay ñaan Boy Niang jàpp rek rek du ma ko dumay mett daan ko.
Champion du monde.
Champion du monde fan? MMA.
Waaw.
Non, loolu dama bëgg mu leer nag quoi. Xam nga Sénégal ñun dañoo mën a réyal mbir. Reug Reug, maanaam MMA dafa bëri ay branche. Du question soxor wala du question dara, parce que Reug Reug suñu frère la. Boo gisee biñ tasee Abidjan, ñu ngi kaf di foo di ree ba mu toj sama gémmiñ. Mais MMA dafa bëri ay branche yoo xamante ne nii gars yi xamuñu ko, te sénégalais day jël lu mu dégg rek da tël rek ne damm na. Duñ chercher ay information de trop. MMA dafa bëri ay branche yoo xamante ne bu mel ne NFL, ay PFL, ay UFC, yooyu yëpp ay branche la ci MMA. Mais Reug Reug fi mu nekk champion, mi ngi mel ni nga ni Division régionale bu championnat Sénégal. Du question soxor nag, mais noonu la demee. Maanaam One Championship, il n'est pas fort ci MMA quoi, par rapport ak ay NFL, ay PLF, ay UFC. Mais duñ xam ne li may maanaam pour pas dire soxoruma tamit quoi, parce que man nit ku nekk li ko Yàlla defal da nga ko koy nangu quoi. Mais Sénégal ñoo mën a réyal mbir, jëli ko aéroport, mu wàcc sol affaire bi, mais championship foofu la nekk champion. Mais champion du monde MMA foofu ñoon dañuy rey. MMA champion du monde yi foofu ay rey moo fa am, ay loos yi dam ak ay tànk yi dam. Mais fi mu nekk champion mi ngi mel ni nga ni championnat Sénégal ne division nawetaan, foofu la Reug Reug nekk champion. Mais du question soxor, du question dara. Ok.
Ok Malaw, nan nga gisee?
Yàlla Mariasine may sa bigé, may sa bigé maar Dakar Arena yaa ngi juum, Adidas Arena la, ndax tey ay Adidas sax laa sol, gis ngeen ko nii. Amidou man léegi sama léegi Adidas la. Ma koy ñaanal képp kuy téye micro, Yàlla boo ko raw, ndax loolu laa mës a doxee, ndax man li may li niinal sama ceeb mi ngi ci loxoy kii. Waaw, rabbi samawaati. Xam nga ni tey ma dem Màkka, ñu pour la wërsëg dafa garaaw. Bi may dem Màkka dañ ma yee rek ci ay nelaw ne ma kaay dem Màkka. Wërsëgu Yàlla nag buy ñëw ci nit noonu lay ñëwee. Mais sama diggante ak Wally, chaque jour ma wax ko quoi, maanaam dafa nekk loo xamante lu naturel la quoi. Koo xamante ni ci bi muy nekk, bi muy am rasé ba ni muy takkee ras, yéen ñaar yéen a ngi ànd. Waaw, loolu nag du ay voyage wala lenn benn affaire moo koy kii quoi. Xam nga ma koy ñaanal Yàlla. Sànq rek maag jabaram déggoote nañ téléphone, ndeysaan soxna ay dara, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko jaale yaayam, ndax lu metti dal na ko, ndax man loolu bi may dal maa ngi am 5 ans, moom fi mu ko dalee dafa metti na quoi. Ma koy nuyu di ko ne courage, xam nga mu gën a jàppale te xam ne moom tamit ki mu seel waajuram yi kenn neewatu fi, xam ne àdduna noonu la demee. Mais sama diggante ak Wally wërante garab la, mi ngi mel ni nga jël suukar daal di koy tëmbal ci ndox, day seey. Du voyage, du ay visa, du dara, ndax man visa mën naa ko amal sama bopp. Maanaam toppeewuñu artiste pour loolu quoi. Xam nga li ma la des fois da ciy baax ñu leeral loolu. Xam nga ñuy jënd showbiz ñooy toppee loolu artistes yi, jóge fii dem fii ndax kii gën moo gën a gaaw pour yóbbuwaate. Non non, man dama yóbbu sama bopp kaaw ba incha Allah rabbi, te loolu du dara. Gaaw ba dama fay dem ñibbi si waat. Maanaam dama nekkul ñi nga xamante ne dañuy xëy di wax li ma am ak ay li ñuy yor, ay lan la ñuy touché par mois ak yooyu noonu. Bu ma waxoon fii tey dañ naan kon booy bi mi ngi nooy, mais duñ genre boobu. Waaw, Adidas Arena bi nag réussite totale la ci am, fees dell la def, pour dire vrai nag quoi. Bu feesul woon dañuy taxaw ne ah lii kat am na, mais fees dell la def. Spectacle sénégalais yi wuy si ko, mooy nuyu diaspora bi tamit, di wan ni ko ñoom ñi ngi taxawoo seen i doomu Sénégal yi ñëw foofu tamit, loolu rafet la quoi. Waaw, noonu la demee. Pare ngeen, pare ngeen. Waaw, kon baax.
Loolu rek wax naa la, du Kumba lañ ko njëkk a defal, ànd nañ ceeg Aïda Samb. Donc keneen ku ñu wóolu tamit bëgguñu jàppale ko, ñun ay jigéen lañ, ndaw lañ tamit, bëgg a liggéey. Boo ñëwee ñu jàppale la ci li nga xamante ne am nañ ci tuuti xam-xam.
Sa jëkkër ji Wally Seck feesal na Adidas Arena.
Waaw, gis nga loolu tey moom xol yëpp a tooy. Yaakaar naa ne ku xool Wally tey, wax dëgg sa neex Yàlla, sa xel dem ci jaaga, sa xel dem ci moomi. Tey bi Wally yéegee, yaakaar naa xol yëpp a tooy, ñëpp a jooy. Mais macha Allah, ñu koy félicité, du xam ne du sens, mérite la, ndax moo ko liggéey. Lu mu liggéey la fii Sénégal, bu ko fi liggéeyul woon, bu demee foofu du ko fa fekk. Kon ñu koy jaajëfal bu baax, chéri soxna, di ko wax du courage et le meilleur reste à venir.
Dëgg la, veille événement bi coow bëri na foofee ci diwaanu France, waaye ñëw na ci Sénégal, ndax ki nga xam ne mooy Arma def vidéo ak Zeyna Bamba, coow li na kur ñu naan ana Dabaye.
Bu ngeen ma dimbali woon ba Arma jëlaat ma.
Ah.
Barke Serigne Touba, jaaxle naa de.
Jaaxle nga?
Ah, jaaxle naa de, Arma ngi xool xale bi de.
Dama woo presse bi ñu def benn.
Naa ne bu ngeen dajaloo woon, jëndal ko ay darab yu weex. Yéen ñëpp ku ne 25 000, 25 000, darab yi jeex, ah ma dellu.
Kon darab yee waral lépp.
Ah, darab yee ko waral.
Kon dañuy chantage daa mel.
Non, chantage ma leen. Xam nga jigéen bu fayee ñibbi kër papaam, da ngeen koy jëli am lu ngeen teg ci loxoom.
Delloo national lañ lay def.
Waaw, delloo national. Man nee naa waa famille Doudou Ndiaye Rose nañ jóg, famille 5-5 nañ jóg, parce que yëf yi du yomb. 1000 pièces dara yi faaw mu jar ñu àndaale yóbbaale ma.
Dégg nga li.
Waaw.
Ah, Dabaye ñuy wax naan Dabaye am na jëkkër waat.
Ah, man jaaxle naa ci réew mi.
Réew mi toj na.
Sénégal a ngi nii rek.
May la jëkkër nii te yëgoo.
Jaaxle naa torop.
Ñii naan ñee, ñii naan ñee.
Moo ma yéem, jaaxle naa de.
Def la madame Ndiaye.
Ah, madame Ndiaye laa woon sax.
Ah, ñu defaat la ko.
Defaat ma madame. Non, kiñ ma def madame Ndiaye, kooku moom ci àddina dara mënut a xew sunu diggante, ndax Maam Baye sama nit la, kooku sama càmmiñ la. Yàlla dogal na ni am na nit ñoo xamante ne bu ñu bokkee ci yow duñ la xoolee bët boobu, doo leen xoolee bët boobu.
Kooku dara mënut a xew suñu diggante. Waaw, nañ ma ñaanal rek.
Mais des fois nga nekk nit bu siiw, mën nañ ne aussi lu bëree bëri yaa ngi koy def, parce que gis nañ li nga xam ne taxawoo nga Kumba Gawlo ak ñeneen ak ñeneen, nekk jigéen am jom di liggéey. Des fois nan ngay dundee yenn rumeur yi dabay?
Non, tàmm nañu rumeur, parce que li ma wax rek, wax naa ko sama live sànq, ma ne man këru famille laa yaroo, te këru famille boo fa yaroo, xam nga defante day bari, sikkante day bëri, wax day bari. Su ko defee yow da ngay sa xol foofu lay tojee, ba maanaam lu la nit ñi wax rek da nga koy jël à la légère, te am na loo xam ne bu dul dëgg du la déranger, du dëgg. Moo tax amuma ci problème rumeur yi ak wax yu ñaaw yi, déranger wu ma. I don't care.
Merci beaucoup.
Thank you so much.